Waat dina baal wax bu baax te jébbalewaat suñu bopp rek ni ko Cheikh bi waxee. Fii nu toog nii, sëriñ bi moo nu noonu na ngeen ànd, ay ndaw ngeen, noonu la ko waxee woon, lépp dee leen fekk ci. Delluwaat ne nu man kat damaa sant Yàlla, sant Cheikh Ibrahima, sant Sëñ Ablaye Fall, ndax li kër yi bari bari ak li ñuy rëy rëy, yéen da ngeen ànd ak man, ndax yéen a ngi fekk mbooloo moo xam ni dama leen di xool, waaye ñu bari mënu maa jàpp ci seeni tur, te yéen a leen fi indi. Sëñ Modou Ablaye Fall li leen waxoon loolee it nag ba tey jéggawul ci dara, noo nga ca dafa seeni wéy. Waaye dañ ci sant Yàlla nag, sant Cheikh Ibrahima mooy yow mi nga xam ne yow def Cheikh Modou Ablaye Fall bàyyi da nga noo fabaat suñu loxo boolewaat. Loolu rek mooy suñu ànd gii. Daanaka boo gisee ñenn ñi sax ñu di leen nuyee de, dañ di ay jàmbaar yoo xam ne dañoo bëgg ñu xam seen jëf ak seenu dox, fan lañu jëm ak fan lañ ko jëmee. Loolu rek tax ñu di ànd ak ñoom, loolu rek tax itam ñu di leen nuyee leen moom Fall. Loolu nag suñu yaakaar tasut, loolu suñu yaakaar tasut. Cheikh Modou Ablaye Fall rek la amoon, moom la dañ naan xool suba ak ngoon, guddi ak bëccëg. Yow mi mu fi bàyyi itam fépp. Noo ngi ñaan saw fan gën a gudd, mbooloo mi gën a yokk, te it ñu nangul la, te it Yàlla bàyyi nu fi, nu ànd ak yow di liggéeyal Cheikh Modou Ablaye Fall. Noonu la koy ñaanal Fall, saw fan gën a gudd bu baax a baax. Noonu de suñu yaakaar ak lanu sëriñ ba bàyyee woon noo ngi ci. Kër gii day du làmbi fu nekk, du dellu ginnaaw, ndax sëriñ bi moo noonu na ngeen ànd te liggéeyal Cheikh Abdoulaye Fall daal, te liggéeyal Malick. Ma ne ko Fall, mu ne ma man de capitaine daa boo xam ni yéen soldats yi topp ci man, kenn ku ne xam naa fu ma jëm, xam naa fu ma leen jëmee. Moo la ko wax fii. Kon loolee ci rek ci la nekk Fall. Xam naa wax ci tey dina xaw a jafe wax ci man, waaye damay santaat Yàlla, di sant mbooloo mi, sant Cheikh Ibrahima Dieng mii, waaye sant Baye Dan mii nga xam ne day suñu dëkkandoo, te Serigne Modou Ablaye Fall tànn ko dugal fa Cheikh Ibrahima Dieng mii. Cheikh Ibrahima Dieng it bi ma dikkee fii te bëgg fu ma dal, ànd ak ñi ma Yàlla booleel di ko jëm fa la, mu ne ma fii lu sëñ Modou Ablaye Fall booleel woon kat fii laa nekk, kon fii nga nekk fi man. Lu nekk foofee nuy dolli ko nag, delluwul ginnaaw di dolli ko ba tey. Sama waa kër ak waa kër mënoo leen a xàmmee, lépp sax moo ko moom, waaye lépp maa ko moom, ndax kenn ku ci nekk lu ma ca neex def ko, waaye kenn koo xam ne kii Yàlla def na booleel na maa ngi yow itam, lu ko ci neex def ko, lépp moo ko moom. Kon Fall, ñun tamit wax ji du mën a passé sant la rek, gërëm te ñaanal Yàlla doolee te jàppale. Waaye moom it ñu da ko sant nag, ndax li ma waxoon léegi rek, amut lu muy nooyee, amut lu muy jàpp, amut lu muy bëgg lu dul sa jëmm ji. Te loolu nag yaa nu may loolu, yaa nu dimbali ci loolu. Kon Fall, nu ngi lay sant rek. Xam naa ba Cheikh Ibrahima, yow itam di la ñaanal bu baax, di ñaanal Baye Jindoo mii ak Baye Saliou Faye mii li muy doon doon mag, mu nga dëkk ba Mbuur ak ñoom fa nekk ñëpp, ànd ak ñoom dikk. Baye Dan mii gis nga cër bi mu ñu jox ak fi mu ñu yaatale ak ni ñuy dimbalee. Baye Jindoo mii nga xam ne mag la, léppam def na ko ci yoon bi ba dooleem jeex tàkk, teewul mu àndaat ak ñun. Comme ci nuy dee sukk fi suuf di raam ak sujjóot, du suñuy jëmm, sa jëmm ji rek la Fall ak sa waajur bu baax. Kon daal Fall, mbir mi du weesu gërëm, sant la rek, ñaanal. Tey ñaanal nga ñaanal nu gën a góorgóorlu, Yàlla may nu wërsëg mun la jëmale ci kër gi. Yàlla it defal lu wér buñ mën a ñëw fekk di la fekk ci fii. Waaye Yàlla def sunu fan guddi itam bu mën a ñëw di la fekk ci fii. Te lu nu guddi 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 fan nanu ànd ak yow ba nga ñaanal lu. Lu nu guddi guddi fan noonu la koy ñaanal nag, ñaan nag, waaye lu nu guddi guddi fan nanu ànd ak yow ba nga tiim nu ñaanal lu. Ndax bu keroogee yow rek yaa mel am xam luñ mën a dégg. Kon nag Fall, nga sa fan gudd lool, te sa wërsëg bari lool, bu la Yàlla bu la kenn ëppale ci kër Cheikh Ibrahima Fall, ci jàmm ak xéewal ak wërsëg ak wér ak mbooloo mu jub tey jubal. Maa ngi jégalu bu baax sama kàddu yi may wax. Cheikh Ibrahima, nga baal ma.
Tabarkàlla. Sëñ Abdoulaye, bala ñu laa jox kàddu gi, damaa bëgg a jox Baye Dan tuuti, ndax tey bisu la, bisu cant la. Sëriñ bi li ma leer te wóor, moom mii toog, suñ fi toogoon ba timis du buusa meetar. Xam naa man ni mu fonke, ni mu fonke, dégg nga maam, njabootu bàyyam gii, li ko bàyyam bàyyee ay ruu la ko bàyyee, xam naa ni mu ko fonke. Waaye nag ñuy jéglu tuuti rek, jox Baye Dan bu noppee li ñu bëgg a wax, Mii diisoo nañ ci, waxtaan nañ ci, te xam na ko. Sëriñ benn boole woon moo ko ne àndal ak Cheikh Ibra Dieng, muy fii, muy Ndakaaru, muy Louga, muy Porokhane, foofu nekk mi ngi ànd ak man. Loolu nag ñu ngi koy gën a feddal ci kanamu sëriñ bi. Sëñ daan
Lu Cheikh Ibra yëngu maa nga ca, ndax sëñ bi mu woon fii yónni ko def laa ne ko wool ma sëñ bi, mu woon ma dikk fii, mu ne ma lu Cheikh Ibra seetlu nga ca sawar.
Cheikh Ibra ñëw dëkk ak yow. Benn baat lay wax soxna.
Aouzu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alif lam mim. Allahu la ilaha illa huwa hayyul qayyum. Fa aslih lisaani kulluhu wala takilni ila nafsi tarfatan ayn. Mbokk jullit yi fi teew yëpp, mbokk taalib yi fi teew yëpp, ci bis bu màgg bii nga xam ni mooy sunu bisub feet bi gën a màgg ci ñun, muy bisub màggalu Tuuba. Ginnaaw biñ sant Yàlla, julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam, di ñaan Yàlla a Cheikh Mahamadul Muntaxa alxalifatul aam li tariqatil muridiya ay dawla wa nasara xaafisahullah wara, Yàlla na fi yàgg lool te mu ànd ak wér. Ñu ñaanal bu baax it Sëriñ Sidi Mbacke moom Cheikh Abdoul Ahad, di ñaanal bu baax it Sëriñ Cheikh Bassirou Mbacke Ibnu Cheikh Abdoul Khadir mi yor kàddu yoon wi. Waaye ñuy ñaanal Sëriñ Cheikh jëmb mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Noonee la ñun ñëpp toog di ñaanalee Sëriñ Cheikh Bintu mii xalifab sëñ Modou Abdoulaye Fall Ndar Ibnu sëñ Abdoulaye Fall Ndar Ibnu maam Cheikh Ibra Fall, mu yàgg fi lool te ànd ak wér ak mboolem ay rakam ak i taalibeem. Di nuyu bu baax Baye Malick Sarr, Baye Mouhamadan, Baye Gindo ak mboolem ñii ñu àndal. Di wax nag ci turu Cheikh Ibrahima Dieng mii muy sëriñ maam Cheikh Ibrahima Dieng, di ko ziar, di ko jox wàccuwaayam ginnaaw bi ñuy wax ci turam, ndax kàddu yi mu yëkkati léegi la sëriñ bi waxoon fii laa ko fekk, nuyu ko jox ko loxo, moom mii mu nuyu sëñ bi jox ko loxo, mënuma seen ñaari maam yi nii lañ ànde woon ci biir kër Cheikh Ibra Fall. Kon yéen ñaar na ngeen ànd ànd bu rafet. Kon boole boobu ba léegi sëriñ bi boole ñu ko, muy sunu mag, di sunu waajur, di sunu xarit, di sunu lépp. Kon bu teewee ci kanamu sëriñ bi di jébbali addiyam, te it yox ñu kàddoom ñu mën koo wax fii, te am ay seede yu bari yu doxoon diggante sëriñ bi ak moom jaar ci ñun, dinañ ko yëkkati. Waaye ñuy nuyu baax mbooleem soxna yi nga àndal, muy say doom, di say taalibe, di say waa kër, di jiital ci nuyu bi soxna Ndey Koddu Jeng, mu ngi nii toog. Sëriñ bi, sëñ maam Cheikh, li ma dee léegi mooy ñu ngi lay sant, di la gërëm, di la ñaanal nga yàgg fi lool te ànd ak wér. Di wax ni day ñun gën nañoo am ci yow yaakaar, te it ñu ngi gën a feddali sunu kóllëre rek sunu taalibe ci yow. Daal di ciy teg ne ñun duñu randu, duñu puus te duñu daw, ndax sa baay ba dañu jaayanteeloon moom rek la ñu xam. Bi suñ borom mi wéy lay jëmam ja mu fekk maamam Cheikh Ibra Fall ak sëñ Ablaye Fall Ndar, bàyyi la fii nga nekk fi nga mate ko sëkk, ndax amul fenn fuñ lay tudd ne sëñ Cheikh Bintou Fall kenn teg ci lenn lu dul ak am njàmbaar ak amuk taalibe. Te it ñu xam bu yàgg ni bi fi sa waajur yu nekkee loo ma sa am jox nga ko, loo liggéey jox nga ko, bëggoo fenn foo mës a nekk moo la fa yendal, moo la fa guddil, moo la fa bëccëgloo, mosoo am benn bëgg-bëgg. Ay gileem nga ko daan yeewal fii ak i nag kër gii nga xamante ni moom la njëkk am ca Ndakaaru muy teere, yaa yëkkati ko yow ci yow mi yëkkati ko jox ko ko addiyee maam Serap Fall. Lu ne nga def ko ngir lan? Sàkku ngërëmam, xam ne yoon wi amul lenn lu mën a def lu dul jënd. Alxuraan dafa wax ni lu ko jiitut Alxuraan wax i'malu fa sayarallahu a'maalakum, jëf leen dinaa gis seen jëf. Waaye Sëriñ Tuubaa wax ni al muridu man laa yamliku shay'an wala yamliku shay'un takunu muridan suma fika iradatun fa in lam turid shay'an fanta murid. Murid amul bëgg amul bañ, loolu sax ci ndigalu sëriñam ba am ngërëmal suñ borom. Mosoo am benn bëgg-bëgg, mosoo am benn bañ-bañ, loolu xool sëñ Mor Ablaye def ko sa sëriñ, yaakaar ko àdduna ak àllaaxira ne ko dann rek. Ñëpp jaayoo jàppaan ni bëggoo dara, waaye ak ngaa bëgg dara li gën nga bëgg, te Serap Fall mooy li gën, te sëñ Mor Abdoulaye la. Nga ne ko dann di ko liggéeyal ba am ngërëmam, àdduna sëpp mën koo seet. Sëriñ Maam Seex wax nag ni ñii ñu àndal ànd boo xam ni ànd su gor la, àndub julit la, àndub taalibe la. Suñ borom boole leen ñu nosoo ci benn buum mel ni kurus, amul benn bu mën a per bu mën a dem bàyyi moromam. Sëriñ bi boole leen ne na boole googee lay yeesalaat sa digganteeg yow di la ko leeral. Te fii toog naa fi moom mii ma ñëw nuyu ko jóge fii ci sëriñ bi, Yàlla dogal ma jor parfum sirk sikki man xëy ko ñëw nuyu sëñ Modou Abdoulaye Fall Ndar.
Mun ma Abdoulaye, ma ne ko Fall, mun ma ana sikki bi, ma lamb sama poos jox ko ko, mu jël ko ci kanam yu tedd yu rafet yooyu ak jëmmam ju rafet ja ak mbaaxam ga ak taaram ga, bomb ko ci bopp ba parfum bi jeex tàkk. Ñuy waxtaan lu yàgg ci mbaaxam ga ak laa biir ak xam addunaam ak yërëm jàmm yi. Mu yàgg lool ba mu yàgg ma ne ko ma damaa bëggoon tàllal nga ñaanal ma. Mun ma foo jëm? Ma ne ko damaa bëgg nuyu maam Cheikh Ibrahima Fall Dieng. Mun ma aywa demal foofu, boo demee sax na nga ma ko waxal. Lu jiitu loolu damaa dem ci Cheikh Ibrahima Fall, dafa maa ñaanal ba noppi. Ba mu ñëwee moom mii ma nuyu ko, ma ne ko sëñ bi day sikki bi ma doon xeeñ damaa ñëw rek mun ma ana sikki bi mooy borom baatin, ma jox ko ko. Moom mi ci saas parfum sikki de Guerlain yi mu jëndoon jënd ko ca France, da koo yëkkati jël kaalaam teg ko ci, daal di ma demal nga joxal ma ko te nee ko maa ngi ciy sàkku maa ko ma àndal bu ñu sikk fii bu ñu sikk fañ jëm. Kon ñàkk ànd ak moom wóorul. Bi ma ñëwee ba ci sëñ Modou Abdoulaye fekk ko fii, dafa dama da ngaa ñëwaat, mu ne ko ñëwaat naa kay ndax Cheikh Ibra Dieng moo ma yónni. Man ma lu mu la yónni? Ma ne ko sikk bii day ma la joxoon léegi nga koy xeeñee moom laa dem nettali ko. Mu jël ci ay bouteilles yu cher daal di tas kaalaam dindi ko teg ko ci, ni ma soo demee neel sëriñ bi, boo demee nga ne ko sikk gii ma ko jox nañu ci fàggul man Cheikh Ibra Dieng ak ku ma àndal bu ñu sikk fii ci àdduna, bu ñu sikk fii ëllëg yawmal xiyaam. Mu daan ne bëri jug nam soonoo woon ci toogaayam bu tedd bi, daal di ma boo demee nga ni ko moom day na ma xam ni waxuma la sikk fii sikk fa ñu jëm, waaye nii ma dëkkee moom boo liggéey noonu lay dëkkee moom àjjana ko ànd ak moom. Moom akub taalibeem te dara warul ko du bëgg sëñ Tuubaa ak maam Sara Fall ak sëñ Ablaye Fall Ndar ak sëñ Modou Ablaye Fall Ndar. Moom mii nag ñam ci moom yaakaar sëriñ bi ñu ngi yelwaan suñu borom di ko ñaan ci mbaaxam nga yàgg fi, ndax ku am fulla nga, ku am fayda nga, ku gëm sa baay nga, te ku bëgg maam Sara Fall nga. Foo nekk sagal nga fa yoonu murit, sagal nga fa biir kër Sara Fall, waaye sagal nga biir kër sëñ Ablaye Fall Ndar, sagal nga biir kër sëñ Ablaye Fall Ndar. Ndax fu ñu la tuddee ku la tudd dina sëggi, ndax ci yoon wi la ñu nekk. Sëriñ bu nekk gis nañ ko fi, jaxasoo nañ ku nekk, waaye ni nga maandoo sa njub, sa ragal yàlla, sa bëgg sa baay, sa bëgg yoon wi, kenn fekku la ci. Kon yàlla fi ak tànn ak wér. Wax ji nag mu néew bari, yàlla tombe ngërëmal suñ borom, te yàlla bu dara nekk àdduna, yàlla bu dara nekk ngistal. Ñu ngi dogu ci darajey bés bii nga xam ne amuñu lenn lu moom, ndax bés bi bésub lekk la, bésub naan la, bésub màggal suñ borom la. Ndax sëñ Tuubaa ko waxoon, moo ne wajal taami wa sharabi yaa karim zikran wa shukran sawaabo laa yërëm. Sëñ bu mag bi moo ne bés bii ku ci joxe lekk wala nga joxe ci naan wala nga jàng ci alxuraan wala nga jàng ci xasayit, yow mii ku tedd ko suñ borom nag ma defal ci ñooñ ñu am pay goo xam ne ba mu dog ba mukk. Kon Mbàkke ñu Faal ñu ngi sa kanam, ñu ngi ànd ak yow ba faw, ñu ngi sa wet, ñu ngi sa fépp. Li mooy kàddu yi ma santoon ma yëkkati ko, lu ci jubul rek wala lu ci dëng nañ ko jàppe sama jëmm ji, waaye leneen lu ci kii rek nañ ko sante sëriñ bi. Kon ñu ngi yeesalaat sunu taalibe ñun ñëpp rek ci làmmañam ak suñu njëbbal ak sunu yaakaar ak sunu bëgg ak sunu cofeel ci darajay sëñ Tuubaa.
Jërëjëf sëñ Abdoulaye, yow soo waxee ba noppi li ma ci bëgg a dugal dama ko ci bëgg a dugal, ndax sëriñ bi buy wax bu xasee ba yëkkati kàddu kenn dootu yëkkati kàddu. Weesu moo ko moom mii nag digganteem ak Cheikh Modou Abdoulaye Fall Ndar, da ngaa wax ne lu masaan jox nag ko tukki bii muy tukki su masaan a génn dem ci réewi Europe yi lu mu am bu dikkee sëriñ bi la ko jox. Jox na ko ay kër te du benn du ñaar ca Ndakaaru bu seer googee, jox na ko ay wota te mosu koo laaj dara. Lii damaa ñor moo tax wax lu mu ko kenn, te moom mii damaa bëgg ñun ñëpp ñu roy ci ba muy diri saakub ceebam di teg njilam ci ndigalul baayam. Booba kër baayam mi ngi wulle ñaar lépp ngi fi ne xus, mu yóbbu ko kër sëñ Mor Bay Cissé ne ko jàngal, indi wu ko fi ngir nga koy jàngal, damaa xam ne fii làquwaay la, ma indi ko fi ngir làq ko bés bee taxoon tey. Su daa yor potam potam laa wax de, bu leen xool jëmmam ji, xool ko ji tey nii ni ko Cheikh Rafal def, dafa aw fi mu war a aw. Moo tax ab taalibe dafa war a am royukaay. Potam lay yor bëgg a dugg màjjaal te ba tey jii bu sukkoon ci ndigal baayam nga xam ne waxuma la njabootu baayam, waaye di nga maam ña fay sukk te jóge fa sore nanu toll kenn xamu ko. Moom mii bu ca masaa sukk bu sëñ bi ñëwee nii seen ko da ko naan jubal, mu ne ñokk a jub bàyyi fa lépp.
Xam ne taal Bu xamee taale bàyyi sax daw lu doy naa ci seede. Xamee taale bàyyi xam ne kii bëggee mu jox addi lu mu jëndi da koy làqatu, loolu doy naa ci seede.
Ndax da ngeen wax bi Sa taalibe baay bu man boppam te bu la gisee jox la, da ko daan laqatu moom ngir bañ mu jox ko dara.
Taalibe baay bu ko ba muy nekk daan laqatu Dem ne baayam Cheikh maa ko jox addi wala Cheikh maa ko da koy daw.
Kon tey jii lii mu am nii, Yàlla sax, Yàlla na yàgg, dina amiin, Yàlla na yàgg, Yàlla na sax, Yàlla na mucc, Yàlla na bëri milliard, Yàlla na dongo yi bëri, Yàlla na wér, te nu ko am te Yàlla nu ko moom. Jërë ngeen jëf. Lii dafay loo xam ne mënu ma ko ci woon a dugal rek. Kon nag maa ngi jégalu Faal bu baax a baax. Bismillah.
Cheikh Ibrahima Dieng ak Serigne Malick
Seen jëwriñ yi ñu àndal yëpp.
Ak seen jëwriñ yi àndal yëpp.
Ak seen soxna yi àndal.
Ak seen soxna yi ñu àndal.
Soxna Ndey Koddu ñu jiite.
Soxna Ndey Koddu mi mu ci jiital.
Ak ñim jiite.
Ak ñim jiite.
Ñëpp maa ngi leen di nuyu.
Ñoom ñëpp sëriñ bi nee na mu ngi leen di nuyu.
Waaw, kàddu yi nag, kàddu yi ñaari kàddu lay doon.
Sëriñ bi nee na kàddu yi ñaari kàddu rek lay doon.
Kàddu yi cant la.
Kàddu yi cant la.
Ak ngërëm.
Ak ngërëm.
Kër maam Cheikh Ibra Fall.
Kër maam Cheikh Ibra Fall.
La sëriñ bi ñoo tànnal jëf.
Danoo tànnal jëf.
Loolu sëriñ bi waxoon.
Loolu la sëriñ bi waxoon.
Moo tax kon bu ñu indee seen jëf ñoom.
Suñu indee seen jëf ñoom.
Danaa seere jëf ji.
Dana seere jëf ji.
Li ci des nag.
Li ci des nag.
Li ñu ma ñaanal maa ñoom Yàlla nañ ko bokk.
Li ngeen ma ñaanal, sëriñ bi nee na Yàlla nañ ko bokk.
Maa yéen, maa yéen.
Maa ngi yéen.
Ak ku nu ko yéene.
Ak ku nu ko yéene, amin.
Ni ko Sëñ Abdou Lahad waxee léegi.
Ni ko sëñ Abdou Lahad waxee léegi.
Weer wi.
Weer wi.
Bis bi.
Bis bi.
Mooy bisub sant Yàlla.
Day bisub sant Yàlla.
Noonu ko sëñ bi waxee ne.
Noonu la ko sëriñ bi waxee.
Fataxta baaba sukri fi sahri safar. Mu ne fataxta baaba sukri fi sahri.
Fataxta baaba shukri fi sahri safar.
Tayaba nafsi doona duri aw safar.
Tayyaba nafsi doona durri wa safar.
Aw safar.
Aw safar.
Suñ borom ubbil na ko buntu cant ci weer wi.
Nee na sunu borom ubbil na ko buntu cant ci weer wi.
Mais teyal na bakkanam it nag.
Teyal na bakkanam yi tamit nag.
Ci lu dul lor.
Ci lu dul lor.
Ceeb tukki.
Ceeb tukki.
Muy màggal gi rek.
Muy màggal gi rek.
Nee na lor du ci am.
Nee na lor du ci am.
Ñu bëri dañ ci séentu woon lor.
Ndax ñu bari dañ cee séentu woon lor.
Waaye fekk sëñ moom waajal na ko bu yàgg.
Waaye fekk sëriñ waajal na ko bu yàgg.
Ndax lii moo ko bind.
Ndax lii moo ko bind.
Kon nag nañ suñu xel dal bu baax.
Nee na suñu xel na daal bu baax.
Ci sëriñ bi.
Ci sëriñ bi.
Nga xam ne am nañu ko mat a àndal.
Xam ne ànd nañu ko mat a àndal.
Bis bii nag.
Bis bii nag.
Lu ci waaye def Sëriñ Tuubaa nga ko
Lu ci waay def Sëriñ Tuubaa nga ko defal.
Teraanga ji waay def rek.
Teraanga ji fi waay def rek.
Sëriñ Tuubaa nga ko defal.
Sëriñ Tuubaa nga ko defal.
Loolu nag kon.
Loolu nag kon.
Seex bi.
Seex bi.
Cheikh Ibrahima Dieng.
Cheikh Ibrahima Dieng.
Ñu ngi lay sant.
Ñoo ngi lay sant.
Ak sëñ Malick.
Yaa ak sëñ Malick.
Boole gi leen sëriñ bi boole woon.
Boole gi leen sëriñ bi boole woon.
Ñun dañ koy feddali, dañ koy feddali.
Dañ koy feddali.
Nii ngeen def.
Ndax nii ngeen def.
Nii rek moo war a am.
Nii rek moo war a am.
Kon nag ñu ngi leen di ñaan Yàlla suñu borom, Yàlla dolli seen xéwal.
Noo ngi ñaan Yàlla sunu borom mu dolli seeni xéwal.
Yàlla yokk leen bu baax.
Yàlla yokk leen bu baax.
Dolli teraanga ak barke bi.
Dolli teraanga yi ak barke bi.
Kon nag kàddu yi li ñu wax ne kàddu sant rek la.
Kàddu sant la rek.
Mënatuñoo def lu sant rek.
Mënatu ñoo def lu dul sant rek.
Mënatuñoo wax lu dul sant.
Lu dul mënuñu doon waxit lu dul sant rek.
Kon nag ñu ngi leen sant bu baax.
Sëñ bi nee na moo ngi leen sant bu baax.
Di gërëm.
Di leen gërëm.
Ñaan Yàlla, ñaan Yàlla.
Di ñaan Yàlla.
Sunu borom.
Sunu borom.
Barke Cheikh Modou Abdoulaye.
Barke Cheikh Modou Abdoulahi.
Suñu borom dafa leen tawfeex.
Sunu borom dafa leen tawféex.
Ak aaj ju faju.
Ak aaju ju faju.
Barke Cheikh Ibra.
Barke Cheikh Ibra.
Ak mboolem ku ngeen àndal.
Ak mboolem kenn àndal rek.
Na ko sëriñ bi waxee woon rek.
Na ko sëriñ bi waxee woon rek.
Fu ngeen jaar aw yoon la. Na sëñ borom fu ngeen jaar aw yoon la.
La sëriñ bi waxoon ne fu ngeen jaar aw yoon la.
Sëñ Modou Abdoulaye ko waxoon.
Sëñ Modou Abdoulaye moo ko waxoon.
Kon nag yéen a ci yoon wi rek.
Kon yéen a ngi ci yoon wi rek. Jërë ngeen jëf.
Sant na bu baax de.
Sant nañ bu baax. Sant nañ leen bu baax.
Seen doxin rafet na.
Seen doxin rafet na.
Seen pësteef mat na. Seenu taalibe rafet na.
Du ngeen jaxasoo biir ak biti.
Nit da ngeen jaxasoo biir ak biti.
Du ngeen jaxasoo biir ak biti.
Du ngeen jaxasoo biir ak biti.
Dañ ko xam bu baax.
Doo ko xam bu baax.
Te jaxasoo nañ biir ak biti.
Te jaxasoo nañ biir ak biti. Sëñ Malick mii nag
moom ci boppam.
Moom ci boppam tamit.
Lu mat fanweeri at. Lu mat fanweeri at.
Lu mat fanweeri at.
Sëriñ bi dama yebal Kaolack.
Sëriñ bi di ko yebal Kaolack.
Ma jaxasoo moom biir ak biti.
Mu jaxasoo moom biir ak biti.
Kon bu baax. Seen kaw.
Seen kaw.
Mooy seen biir rek.
Mooy seen biir rek.
Loolu moom lu may seere sama bopp la.
Loolu nee na lu muy seeral boppam la.
Ñu ngi sant sëñ Ban mii bu baax.
Ñuy sant sëñ Bam mi ngeen àndal bu baax. Sëñ Dan.
Sëñ Dan Diop.
Sëñ Dan Diop.
Muy ku baax.
Muy ku baax.
Di dëkkandoo sëriñ bi.
Di dëkkandoo sëriñ bi.
Ku baax la.
Ku baax la. Ñu koy sant bu baax.
Jëriñ sëñ Malick jëriñ bi ñu ngi ko sant bu baax.
Di sant jawriñu sëñ Malick ji bu baax. Ak sëñ Aliou Faye. Ñu ngi koy sant bu baax. Jërë ngeen jëf. Tàll leen. Sëñ Abdoulaye Samb jërëjëf. Jërëjëf. Kàddu yi rafet na.
Matale na.
Matale na.
Ab soññee la ci man.
Ab soññee la it. Ci moom. Jërëjëf.